Salaamaaleykum Abdoulaye, maa ngi lay ziar.
Mbaye, delloo ziar El Hadj.
Abdoulaye, tey nga ñëw ziar ci rawdu Serigne Babacar Sy, julli si fii Aïd. Lan ngay wax jaami Yàlla yi ak liggéey bi nga doon def yëpp ci biir koor?
Jërëjëf El Hadj, xam na damay nuyu ñëpp, di jiital suñu bi Serigne Babacar Sy Mansour, khalife général des Tidianes, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér. Di nuyu, di ziar njaboot maam Seydi Hadji Malick yëpp, di profité ci occasion bi pour baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla lépp loo xam ni def nañ ko ci weeru koor bi ak bépp jullit lu mu def ci weeru koor bi, Yàlla na ko Yàlla fay. Lépp luñ ci jaamu Yàlla aussi, Yàlla na ko Yàlla nangul ci barke bi sallallahu alayhi wasallam. Comme ni nga ko waxee, Yàlla dogal nañu woor 29 fan, 29 jours. Yàlla dogal tey di julli gi, ñu ñëw en tant que jullit, ñëw eggale sunu yéene, maanaam ñoo julli si it ci juma Serigne Babacar Sy. Donc di rafetlu vraiment kàddu fi kilifa yëkkati, Serigne Cheikh Tidiane Sy bu Serigne Mansour, moo ko rakkam ñu ànd ñu Serigne Moustapha, ñëpp yëkkatu vraiment wax kàddu rafet yi nga xam yëkkati nañ fi ak jàngal yi nga xam jàngalewaat nañ ko.
Ñu gis jëf ju rëy yi nga doon jëf ci koor gi, nga xam àjjuma bu jot tabaarakallaahu nga dem ci zawiya Seydi Hadj Malick, jëf ci zawiya Serigne Babacar Sy, fekk fi jaami Yàlla yi nga xamante ne fi ñëw di xadara, nga jox leen loo xamante ni moom la ñuy dogee. Jëf jooju fan la jógee?
Waaw, loolu day comme dañuy wax weeru koor dafa nekk mois de solidarité, mois de partage. Donc loolu moo waral ñu ñëw di mottali suñu yéene bi nga xam am nañ ko si jaamu Yàlla yi, di ñaan Yàlla sunu borom mu kàttanal ñu ba déwén ñu gën ko préparer, gën ko yaatal, gën ko organiser, incha Allah bu neexee Yàlla ko.
Damaa dégg génn góor wax leen la fii de war nga fee mën a jullee, ndax jëf ju rëy ji nga jëf ci kër Sëñ Babacar, jëf ko kër Seydi Hadji Malick Sy. Jëf jooju fan la jógee? Laay xanaa loolu loo xamante ni da nga ko naaloon ci bi nga nekk xale la.
Waaw, loolu daal comme li ma wax, dañuy sant suñu borom rek, Yàlla mu ñu orienté ba ñu am yéene boobu ñu am si barab yi nga xam ne barab yi yaakaarlu la, di barabu Seydi Hadji Malick Sy ak barabu Sëñ Babacar Sy. Di wax rek li ñu gis dafa nekk tàmbali bi rek, mais li ñu yéene wax dëgg Yàlla moo ëpp lii, incha Allah bu neex Yàlla.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga gudd fan te wér ci barke Yonent bi.
Jërëjëf, jërëjëf.